Askan bi di leen assister ci lañ nekk chaque jour. Xaaruñu état, ñun ñu ngi assister nit ñi depuis ñu commencé. Assister nañu poste de santé yi ñu fi am yëpp ak case de santé ak district ci médicament. Assister nañ leen tamit ci détergent. Noonu la ñu jëlee yeneen couche population di leen assister ci ay détergent pour que ñuy raxasu ba set. Mais loolu dañ ko continuer daal di lancer initiative bi muy un Massarois un masque, ànd ci ak suñu artisans yi tamit, ñoom it ñu defaral ñu lii. Mais aide état bi tamit dana ñëw, mais boobu tamit aussi niñ koy séddalee am na transparence, leer na, parce que monté nañu comité yi. Dañ ne dañuy def benn comité de ciblage communal bu maire bi di jiite, ànd ak ki représenté délégué yi, ki représenté curé bi, imam yi, et cetera. Mais mu am sous comité de ciblage ci quartier yi boo xam ne délégué de quartier ba dafay ne, imam ba ne fa, représentant curé ba nekk fa, représentant OCB yi muy bàjjanu gox ak yooyu nekk fa. Kon ñooñu buñ toogee tànn ñi nga xam ne ñoo mérité ndimbali ci koñ bi, liste boobu la ñuy andil ñun, boobu la ñuy jox sous préfet mu jox ko armée bi. Armée bi liste boobu la ñuy yore ñëw di séddale li nga xam ne mooy dund bi. Kon yaakaar naa ne loolu dana nekk séddale boo xam ne dana jaar ci yoon te dina leer naññ, incha Allah. Waaw, cas communautaire moom, xam nga bu continuer, cas communautaire moom, ni ma ko waxee rek, bu continuer, confinement total la réew mi jëm, parce que maladie bi su taqee ci këyit wala mu taq ci caoutchouc wala mu taq fenn, virus bi mën na fa nekk di dund 5 fan. 5 fan yooyu bu ko nit laalee, laal bëtam wala gémmiñam wala bakkanam, virus bi dugg ko, feebar bi daf koy am. Mais bu fa toogee 5 fan kenn laalu ko, day dee. Ki nga xam ne am na ko tamit, boo gisee transmission communautaire di am, ki koy am daf koy am du ko xam, ndax virus bi mën nga ko am mu toog 14 jours doo ko manifester, def la feebar daaneel la. Mais jamono bi nga ko am yaa ngi koy wàllaate te xamoo ko. Léegi nag bu amee 14 jours mën na feeñ. Léegi bu ñu defee confinement total, nit ñëpp toog seen kër, kenn génnatul sa kër, kenn dematul marché, kenn doxatul, kenn defatul dara. Fépp foo xam ne amoon na virus bi mu taq fa 5 fan gisul nit bu ko laal, 5 fan yooyu virus bi day dee foofu. Mais ñi ko amoon tamit aussi te xamuñu ko, bu ñu toogee seen kër 14 jours, day feebar bi da leen di daaneel, ñu jël leen yóbbu leen faji leen, feebar bi day daal di jeex ci dëkk bi. Chine ba ñu bëggee feebar bi jeex, dañoo def confinement total, ku nekk toog sa kër, kenn génnatul un mois. Virus bi fépp fu mu takkoon ci dëkk bi dee na foofu, ñëpp ñu ko amoon manifesté nañ feebar, yóbbu nañ leen faji leen. Donc moo tax nag cas communautaire yi comme mi ngi yokk, ah su wàññeekuwul, gëm naa ne boo moytuwul confinement total lañ jëm.